Ñu waxtaan tigi nag tigi ba xam ne xisbu ak wird bokkul. Xafiif kaamil yooyu ay ahsaab la, du wird wala du al wirdu laazim fil xaraka al muridiyya. Wird bi nga xam ne képp ku ko jël dongab sëñ Bamba nga tigi donte ne liggéeyaloo ko, mooy al wirdul xaatim. Kañ la ñëw? Am nañu ne waaw sëñ bi kat moom kon joxe woon na wird wa nee ci gànnaar ne kat ak sësin la ko suñu borom jox wird wa. Waaw, al wird bil maana al am bil mafhumil am, secret bii salaay salaam moo ma ko jox ne Yàlla ko jox, kooku wird la bil mafhumil am. Ama bil mafhumil xaas nag wa bil axas, al wirdul xaatim bii njaareem la, maanaam jëm sasin la nga xam ne mooy nihayatul mataab. Sëñ bi mat na sëkk lam doon, wird wii la ko sun borom jox, nga ne moom bi matee sëkk sëkk lam doon, mel na ne mënatul a jéggi ab jéego, booba lañ ko jox wirdu xaatim. Sëñ bi booba bi matee sëkk lañ ko jox, loolu de xanaa war naa junj dara moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Aliou, na ngeen def Njaay, mbaa jàmm rek? Alhamdulilah. Sëñ Aliou, mbind mi amoon naa ko bu yàgg yàgg. Xam nga wird bi moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tudde wird, ne bii mooy kaamil, ba ca des mooy xafiif. Loolu yi ñu ci daa waxit lépp sëñ Mat Dem Jóob Dagana moo ko wax, moo ko Ahmad Wuldul Xasan. Ahmad Wuldul Xasan moom la ko sëñ bi njëkk a jox, bind na ci téere ba mu tudde Dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil. Sëñ Mat Lamin it bind na ci téere ba mu tudde Ixnaawul Adim bi xabaaya wirdil Cheikh al Xadim, lu mel noonu la ko tudde. Mag ñooñu nag lañ ca wax, dama yaakaar ne ay xalaat ak i gént ak i mënu ko tebbi daal. Moo tax man foofu laa ci taxawee. Ñoom seen wax yooyu daal, ñoom sëñ Mat Lamin wax ne xaatim bi zayl la, mbicc rek la, maanaam faro la, banqaas la ci fi ne, ndax niyaabatan anil kabir la wax, day wuutu bu mag bi. Bu mag bi nag moom la tudde wird fi ne, day teqale wird wi ak lu dul wird wi. Mustaamilu zayli, mustaamilul wirdi. Mustaamilu wird dafa wax ne wird wi ñaar rek la, ñaari xeet rek la, muy xafif ak kaamil. Loolu it moom la Ahmad Wul Xasan wax ne wird wi maanaam benn wird la woo xam dafa am ñaari nusxa, kenn dafa am ñaari kayfiya, muy xafif ak kaamil. Bi lii kenn du ko tuddee sax wird ci ñoom, kenn tuddewu ko wird ci ñoom. Teewul des na ko wax nag maaxuus. Xaatim bi itam dégguma ci ne day firi lu mujj, déedéet. Fi ne amul kenn ku la mën a wax ne maanaam waxtu sàngam la wàcc, waxtu sàngam la ko sëñ bi joxe, déedéet, loolu amul ci delluwaay yi. Ku la ko mën a wax fi ne day natt la rek, waaw, waaye amul ci delluwaay yi fenn fu ñu wax ne waxtu sàngam la wàcc. Moom xaatim bi fi ne waa gànnaar yi ñoom surtout na laqad jaakum rek lañ ko tuddee, juróom benn laqad jaakum la ñu xam ne sëñ bi daan na ko joxe. Te bu fekkee waa gànnaar ñoom ba fa sëñ ba di dem xamoon nañ ko, xam nga loolu day wane ne kon mën naam sax mu njëkk gànnaar. Xaatim bi itam li ma ci dégg mooy yuxtamu bihil wirdu, xatama yaxtimu, maanaam day mottali wirdu wi. Fi ne da ngay jël wirdu wi boole koog moom, bu ko dee di ko def ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Loolu de laa ci déggee, te mooy la mag ña wax, ñi nga xam ne ñoo jonjoog sëñ bi jële ci moom xam ko. Sëñ Mat Lamin lim tontu sëñ Mor Joojo moom leera na ci naññi moom. Léegi nag moom bu fekkee dañuy dem ci xalaat ak yëf rek, loolu moom kenn ku ne am nga sa xalaati bopp, mën ngaa wax mbir yi noonu neex. Maanaam xes bu bokkut ak wird moom, donte sëñ bi xafiif bi moom xes bu la ko tuddoon ba muy doog a wàcc, waaye nag gàmmu ga ca topp rek la kaamil bi wàcc, moo indaale sax turu al wirdul maaxuus minallaahi. Njëkk loolu amul lenn luñ daa tudde wirdul maaxuus minallaahi. Waaw, jërëjëf. Moo tax loolu moom jërul yaakaar naa di kii. Waaw, man fi ne xafiif bi def naa ko lu ëpp 10 at ak nangam. Kaamil bi nag Yàlla def ma dem ba xam bu wér ne mooy dëgg-dëgg wird wi, yi ci des ay jaar waaye da ngeen agsi ci moom. Te loolu sëñ Mat Lamin wax na ko, Ahmadul Xasan wax na ko. Moo tax kon loolu yaakaaruma ne jar na daal coow ak kii ak di bàyyi xel leneen. Boo xasee ba téye ci kaamil bi daal, li gën mooy nga téye ci rek, ndax dama jàpp man sax ne Bàyyi kaamil defaat leneen moom loolu ak dëpp laa ko jàppe, ak dellu gannaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yi sëñ Ahmadu yi macha allah am na solo lool. Sëñ Ahmadu moom yàgg naa waxtaan ci wàllu werde yi. Xam naa nag leeralam gi su fekkoon man maa ko yónnee di ko laaj, danaa ca dolli yeneen laaj, danaa ca dolli yeneen laaj. Sëñ Ahmadu sax am naa wax dëgg yor naa numéro am, mën naa jokkoo ak moom. Waaye lim wax ne wirdu xaatim ci boppam moom jëppe wuñ ko muy wird, naari gànnaari jëppe wuñ ko loolu, te it lu ñuy yokkoo rek la. Loolu su boobaa laaj bi mooy lan moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam moom tudde ko wird. Sëñ Tuubaa dana lii mooy wirdul xaatim, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tëj ak yonent. Léegi lu tax kon Sëñ Tuubaa ci boppam moom tudde ko loolu? Ñaareel bet lu tax Sëñ Tuubaa ci boppam moom daa ko joxe, ndekam xam na ne bee mooy bu dëgg-dëgg ba, ndax am na ñoo xam ne dañ ci am silsila ba ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ba ci jamonoom yu mujj sax am ñoo xam ne dañoo wax ne ci njaareem googu ñoom njaareem wala lu ko sirul la leen ko jox. Xam nga boobu loolu ci mujjug sëñ bi la. Lu tax kon sëñ bi xam ne bee mooy wér bi dëgg-dëgg ba noppi di ko jox ñii, mu am silsila ñooñu jox ko seen njaboot ba tey jii am ñu ko yore, am silsila bu jóge ci sëñ bi radiyallahu anhu. Ba ca topp mooy ba ci jamono ju mujj ji ku mel ne sëñ Abdourahman ci boppam rek daana ko joxe lu bari wirdul xaatim. Sëñ Abdourahman ndekam xam na ne wirdu kaamil dëgg-dëgg mooy wirdu ba, lu tax moom it mu ko daan joxe. Nga ne da ngay ñëw rek laaj ko wird, nga ne yow tëmoo benn mu jekk-jekk tànn xaatim jox la ko. Am na ñu ma ca tuddal sëñ Muntaqa ne moo leen ko jox te yeggut. Doomi sëñ Tuubaa yi tamit am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko joxe wirdu xaatim. Léegi bu fekkee am nañ xam takk-takk bu wér ne wirdu xaatim moom lu ñuy mottalee rek la, waaye du wird, nga ne moom dañuy jàpp ne du wird, comme ni sëñ amul wax moom mooy du wird. Ah loolu day kon yooyu yëpp ay laaj la yoo xam ne mbokk mi bu ñu ko laajaloon sëñ Ahmadu kon mu gën a baax.